Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
D'abord, ma lay ñaan nga permettre ma nuyu le maire de la commune de Thiaroye Gare, honorable Mbaye Sène, fekk fi aussi équipe municipale bi yëpp ak commission santé bi. Tey li ñu indi, ku ne xam na famille Diallo Picc, Yàlla daf leen def ñu nekk Thiaroye nekkin mu rafet. Suñu waajur yi aussi, bu leen fi Yàlla jëlee, ñun suñu ay doom ñu fi nekk dañu tënku ci loo xam ne ñoom lañ nekkoon, mooy nekk-nekk mu rafet. Tey kenn ci doomu Thiaroye muy Mbaye Sène honorable, bu nekkee maire Thiaroye ak équipe municipale bu àndal, mënuñu lu dul def li suñu waajur doon def, mooy fexe jàppale ko ba mu réussir projet am. Projet bi mu yor mooy Thiaroye, boo bëggee faju jaru ngay génn Thiaroye, booy am doom soxlawul dem ba Pikine, boo soxlaa loo xam ne dafa concerné ci domaine bu mën a nekk, soxlawul ngay génn Thiaroye. Bu ñu bëggee Thiaroye boobu nag, dafay laaj ñun ñëpp ñu def ci suñu loxo. Suñu ay frères yu nekk à l'étranger, ku mel ni Badara Diallo, Mamadou Diallo ñi fa nekk, ñu wuyu appel boobu maire lancé woon, mooy nañu bëgg ñëpp nekk benn autour de l'essentiel. Mooy lan? Bëgguñu nit ki boo bëggee faju sax guddi, lu mu guddi guddi war na nga mën a faju biir Thiaroye. Donc loolu ñu ne néew na néew na bëri na, ñu jël ay lal yoo xam ne lu toll juróom ñetti lal, ñu ne ñeenti lal yi dañ ko yóbbu Djiddah Thiaroye Kaw, ñeenti lal ñu indi ko fii ci Thiaroye Gare, pour wane ne village traditionnel bi ñuy donn, nañu fexe loolu dëgër sax, parce que administration moo tëddee découpage, waaye ñun benn dëkk lañu, benn mbokk lañu, ñëpp benn lañu. Ci loolu la ñu ñëwee pour jàppale équipe municipale bi. Pour jàppale boobu it bu symbolique la, pour wane ubbi nañu benn bunt boo xam ne day dëgëral famille Diallo Picc ak waa Thiaroye. Ci loolu aussi, ñoom fa ñu nekk danañ xool lan lañ mën def pour mairie yi ñu nekkal ñoom pour ci domaine yëpp, nan la ñu mën a fexe ba lëkkale mairie Thiaroye Gare ak mairie yi nekk ci bitim réew fi ñu nekk, nga xam ne foofu te ñoom dañu fa am ay daayira, am fa ay école yoo xam ne seeni doom fa la ñuy jàngee, am fa lépp loo xam ne niñ fi dëkkee woon waa Thiaroye noonu lañ dëkkee foofu. Mun na ko Thiaroye diaspora. Donc ñu ngi xool aussi ci secteur bu nekk lan la maire war a def, ñu xool naka lañ koy jàppale, tax bu ñu jàppalee maire Thiaroye nañ jàppale ba ñu am beneen Thiaroye boo xam ne moom lañ bëgg. Ci profité occasion bi aussi di remercier maire ci courage bi mu am. Ñu bëri bu ñu dajee njiitu réew, seen bopp la ñuy wax ak seen xol ak seen bëgg-bëgg: may ma kër, may ma oto, may ma passeport. Tey fii ma wax ak yéen, amul passeport diplomate, amul 4x4, amul loolu yëpp. Te keroog bi mu dajee njiitu réew mi, daf ko ne: man de bëgg naa, mesuré naa tëri boo xam ne ëpp na 27 ans, 28 ans dafa tëju, te bu ñu nekkee xale car dafa doon jaar, mooy 103 tëli français bi, mais bu ñu ko mesuré matul 1 kilomètre. Tey ji loolu discours boobu mu teniroon tey permettre na président de la République wuyu appel boobu mu lancé ci turu waa Thiaroye ba ñu ngi koy defaraat. Donc loolu am na ñu fa dem jël kàddu keroog, passeport lañ doon ñaan, am nañu jël kàddu ñu ngi doon ñaan oto, am nañu jël kàddu ñu ngi doon ñaan kër. Mais moom lan lay wax président de la République? Boo ma bëggee dimbali waa Thiaroye, am na tëli boo xam ne ëpp na 27 ans dafa tëju te matul 1 kilomètre, te loolu demande sociale la. Donc loolu dañ koy occasion bu ñu am dañ koy féliciter, di wax waa Thiaroye loolu mu def acte bu rafet na, acte bu baax la. Donc war nañu mën a dolli ci moom yaakaar, xam ne mission bi mu nekk ak ànd ceeg équipe municipale, bureau municipal am, mooy fexe ba Thiaroye domaine bu nekk ñu fexe Yàlla jàppale ñu ba ñu réussir ay projets yoo xam ne mooy bëgg-bëgg, mooy vision aussi.
Waaw, di commencer di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu nag particulièrement waa Thiaroye ak diaspora bi, di commencer di wax jërëjëf waa famille Diallo Picc, particulièrement seen doom bu leen fi teewal tey di Malal Diallo Picc. Tey ñu ñëw fi indi fi quatre lits yu moderne, Ak matériel yoo xam ne day jëm si wàllum faj ak wàllum taxaw jigéen ñi. Donc loolu muy premier don bi nga xam ne réceptionné nañ ko en tant que maire au niveau de la commune de Thiaroye Gare. Donc loolu nag dañ ko defal toute la population de Thiaroye Gare, defal nañ ko seen bopp, parce que ku xam Diallo Picc, xam seen waajur, xam ni tey fu Thiaroye egg, turam egg na fa, bokk nañ si ñu ko ñu si ñu dox si loolu. Donc tey bu demee ba njabootam topp ay tànkam, vraiment dañ leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni lii ñoom nee nañ à titre symbolique la, mais ñun lu rëy la si ñun. Donc loolu moo tax vraiment avec toute l'équipe municipale, avec les adjoints au maire, les présidents de commission, ñoom ñëpp ñu ñëw fekk lii, wan ni lii ñu def nii lu rëy la si ñun. Waaw, Thiaroye moom suñu programme dañoo jëloon engagement ni dinañ relever tey le plateau médical de Thiaroye. Te Thiaroye am nañ ñaari maternité, mais maternité boo duggee, vraiment on a fait le tour pour faire une petite évaluation du dispositif existant, mais dañoo gëm ni vraiment baax na, waaye mën nañ am lu gën. Donc si lañ jëloon engagement ni Thiaroye plateau médical bi dinañ ko vraiment yokk. Dañuy sant tamit l'équipe sortante, ndaxte moom moo commencé woon les travaux. Travaux yi nag ça a duré, mais ñun nous avons pris l'engagement que tey maternité bi dinañ ko réceptionner dans les plus brefs délais avec le logement de fonction de la sage-femme bi nga xam ni tey day dëkk, dafa dëkk fu sori. Donc par rapport ak ce qui se passe tey, gis nañ problème yi am yëpp ci maternité yi, que ce soit Tivaouane, que ce soit d'autres localités. Moo tax ñu ne vraiment Thiaroye war nañ jël toutes nos responsabilités, def logement fonction sage-femme bi ñëw loger, mais aussi lépp li nga xam ne modernité la, lépp li nga xam ni jumtuwaay yu baax la, dañoo bëgg indi ko Thiaroye de telle sorte que kenn dootu génn Thiaroye di dem ci ay clinique.
D'accord, ma lay jaajëfal, monsieur le maire.
Merci beaucoup.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.